بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi tàmbali ci tubal sunu borom, di ko sant, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla sunu borom lépp lu ñuy jéemantu ci yoonam wi ngir am ngërëmam, Yàlla sunu borom Yàlla na defal lu kawe jor. Kon ci ndigalul Cheikh Ahmadou Mbacké ñu jéemantu rek dénkaane diggante taalibe ak moroomam. Xam ngeen ni du xam-xam du lenn, waaye nag ndigal la moo xam ni say suñu sëriñ, suñu wasila moo nu ko digal ñu ngir ñu ñëw wax dénkante ak yéen. Dénkante rek, yaakaar naa ni dañuy jéem rek xëy na kàddu yi nga xam ne si moom la daan faral di wax ak yéen, ndax lépp lu yoonu njub, lépp lu yoonu siraatal mustaqim, lépp lu yoonu jublu sunu borom, wax na ko, jaar na ca, jaarati ca. Kon yaakaar naa ne dañuy jéemantu rek di toppandoo kàddu yooyu. Tey ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp. Fi may tàmbalee rek, xam ni dañoo war di sant sunu borom ni mu koy waxee. Ginnaaw bi mu amalee, ginnaaw bi mu defee ay jullit, ginnaaw xéewal yi mu nu may yépp yépp yépp, te loolu lépp bu ko sooboon du ko ca fekk, ndax moom mooy borom asamaan ak suuf. Kon dañ koy sant saa su nekk xéewal yooyu mënu defal, te mënuluñ ko suñuy bopp, suñuy wayjur mënuluñ ko, kaneen ak kaneen mënuluñ ko, ndax kenn rek mooy boroom, muy subhaanahu wa taala. Di leen dénk rek la nga xam ne si ab jullit war na koy takkoo saa su nekk, mooy di tuubal sunu boroom, ndax buur boobu mën naa ni wàccoon naa ak ñun bi mu nu indee ci kaw suuf, boole noog yonent bu toll ni Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, moo yan wan na yoon wi ñu koy jaamoo, ñu ne boole naa leen ndaw, topp leen ci moom. Ndaw loolu bi mu ñëwee, coono bu nekk daj na ko, moom ñi mu àndaloon, rey nañ ñi, musiba mu nekk, mbugal mu nekk teg nañ leen ko, waaye nag sunu borom jàppale leen ba ndigalam loolu, ba yoonam woowu nga xam ne moom la rëdd ngir jaam ñi, yoon woowu mu dem ba agsi ci ñun muy lu leer nañ, mu digal nu ñu jaar ca. Kon yaakaar naa ni lam warloo woon ak ñun ci wan na yoon wi, indil nu téere bu toll ni alxuraanul karim, indil nu yonent bu toll ni Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, indil nu saaba yi, indil nu nit ñu baax ñi nga xam ne si dañoo tegu ca yoon wa, ñëw ñu ne dénk naa leen yéen samay jaam ngeen tegu ci yoon bi. Kon mel na ni wàccoon naa ak ñun. Boobu nu ko waxee nag léegi, wax nu ni noon yi kat moom ñu ngi fii, muy seytaane. Noon boobu nag ni mu ko waxee woon rek, da leen ñëwee kaw, da leen ñëwee suuf, dana leen ñëwee ndeyjoor, dana leen ñëwee càmm, dana leen ñëwee ci seenu ron, fu nekk dina leen fa jaar ngir tegg leen ci yoonu suuf suñu borom. Yeneen noon yi nga xam ne si tey ñoom it ñu ngi tax ak ñoom, muy bakkan ñu nekk suñu biir, jafe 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 daaneel lool, muy bànneex ak àdduna yoo xam ne tey mooy fi ñuy dëkk, suñu environnement bi nga xam ne ci la ñu nekk saa su nekk, ñoom itam ñu ne fab bi di ñu jëmale faneen fu dul ci yoonu subhaanahu wa taala.
Kon mu leer ni, kon mu wér ni, kon war nañu góorgóorlu te it di saxoo tuub saa su nekk. Tuub ci lépp li nga xam ne si tey ñu ngi koy def lu wuuteeg la suñu borom digal, maanaam ci moy yi ñu koy moy ci suñuy cër, waaye di ko moy ci suñu xol, ci suñuy pas-pas ak suñuy kàddu. Doonte moyuñ ko woon sax tey, maanaam war nañuy tuub ngir àq yi nga xam ne tey moom lañu ameel sunu borom. Mën naa ni daanaka defuñ ci dara. Ndax buur bu nga xam ne dafa wax ni bind naa nit ak jinne lu may ñu jaamu ma, te bu ñëwee ñu xool ni daanaka loolu mu taxoon ñu bind nu, bu ñu xëyee ñu ngi ci bakkan, ci bànneex, ci àdduna nekk ci. Xëy na ndiir suñ koy jaamu su néew la, te buñ koy jaamu sax amaana duñ ko defee nañ ko war a defee. Ni xéewal yim nu def néew na luñ koy sant, buñ ko doon sant sax xëy na amaana duñ ko sant nañ ko war a sante. Kon war nañu sax ci di tuub, ndax ñu ngi dëkk ci di ko tooñ, ñu ngi dëkk ci di la nga xam ne si tey moom lañ foofu lañ ko war a teg, teguñu ko fa. Kon jullit bu bëgg dëgg dëgg dolleeku ci Yàlla suñu borom, na ngay saxoo tuub. Ndax yonent boobu doon wax naan moom de dinay 70 yoon par bis dina koy tuubal sunu borom. Asamaan nag ñun ñi nga xam ne si ñu ngi sax ci di ko tooñ, ñu ngi sax ci di ko la mu warloo ci ñun, la nga xam ne moom mooy suñu warteef ci moom, ci jaamu ko, ci sellal ko lépp, ñu def ca lu nekk ci lu néew wala ñu ñàkkal ko sax ko. Kon jaam bi, murit bi war nay takkoo saa su nekk di tuub, war nay saa su nekk muy takkoo muñ. Ndax xam ngeen ni jublu suñu borom day nam àgg ci moom day, képp ku ko bëgg maam faaw ngay takkoo muñ. Waxuma la dara, boo nekkee jullit rek loolu moom day farata li nga xam ne sunu borom daf ko farataal ci yow, ñu ko farataale woon ci ñeneen ñu njëkk ñi. Ndax bu dul woon ak muñ, mën naa ni lislaam du toll ak dem bay agsi fii ci sax. Ndax ñi nga xam ni ñoo doon saaba ya ak ñi nga xam ne moom mooy su ngën ngi yonent, coono bi mu daj ak li mu daj lépp ngir mottale lislaam, xam ne ni bu fekkante ni àndul ak muñ, kon yaakaar naa ni mission boobu du mat, mission boobu du ñëw ba nga xam ni tey agsi na fii ci ñun, bañ di mën a di jéemantu ci suñu diine jooju. Kon muñ, noonu ko sunu borom waxee rek ni ànd naag way muñ ya, bëgg na way muñ ya, way muñ ya faaw mu jàppale leen. Kon nañu takkoo ak muñ, xam ni muñ day suñu takkoo ak moom suñu borom dina ànd ak ñun, te suñu borom ànd ak bu ànd ak ñun lépp lu ñu jàmmaar lool dinañ ko man, muy ci jafe-jafe, muy ci lu mu mënti doon rek, saa yu jàmmaarloo ñun dinañ ko ëpp doole. Ñàkk ànd ak sunu borom nag moom musiba la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, kon Yàlla sunu borom defal saa su nekk ñuy takkook muñ. Muñ yaatu na nag, ndax muñ ci musiba yi ak balaa yi xam ne sunu borom mi ngi koy wàcce ci jaam ñi, te lépp defu ko, bu dee ci jaam bi dëggal defu ko rek lu may natt ko, ndax moom mi ngi dëggal wala mi ngi bokk ci naafeq yi, waliyaasu billah. Muñ jaam bi war na koy def ngir sunu borom dafa am yoon wu mu ko teg, muy yoonu njub, yoon woo xam ne dafa ànd ak ay jafe-jafe, mu war a muñ ngir sax ca yoon boobu. Muñ jaam bi war na koy def ngir da ko moytuloo yoonu musiba wu xam ne ay bànneex ñoo ko peeg, mu war a muñ ci bànneex yooyu ngir mën a sóobu ci yoonu ngërëm yi. Muñ Jaam bi war na koy def ci lépp loo xam ne si sunu borom gërëmu ko, ci lépp loo xam ne si du sunu borom. Ndax dafa mel ni boo ko xoolee juróomi camp yooyu rek ñoo fi nekk. Camp sunu borom a ngi fii, camp wu seytaane ngi fii, àddunaa nga fee, bànneex a nga fee, bakkan a nga fële. Léegi nag ñooy tànn, waaye fépp foo ci tànn rek, boo tànnee ci yomb ya, mooy ñàkk a muñ nga, te boobaa moom sunu borom seetaan la. Fekkee tànn nga sunu borom, xamal ni nag yoon wu jafe la, yoon wu tar la, waaye nag képp ku muñ rek wax na ni dina ànd ak yow, dina la jàppale, dina la taxaw. Te noo loolu na mu ko defale woon bu yu njëkk ña, yaakaar naa ni ñu mujj it noonu leen koy defale, ndax sunu borom moom la mu daale woon ak jaam yi du ci jóg mukk. Mu daale woon ak jaam yi du ci jóg mukk. Képp ku muñ dina ànd ak yow. Kon nañuy muñ ci xéewal yi nga xam ni tey moom lañu xéewal lépp, nañuy muñ di ko bañ di delloowaat ci di ko naatale àdduna ak bakkan, waaye nañ koy delluwaat ci sante ko sunu borom. Nañuy muñ ci fitna yi nga xam ni tey ñu ngi ànd ak àdduna, te képp ku muñ Yàlla sunu borom dina la yokk, dana la dimbali, dana la defal mujj gu rafet. Nañuy muñ ci di daw bakkan ak di daw lépp loo xam ni mooy li seytaane fiir yi mu teg ak àdduna ak bànneex. Nañuy muñ itam ci lépp loo xam ni tey ci suñuy kër yi suñuy mbokk jullit dinañu koy teg ci ay nattu, waaye nañuy muñ tey tegu ci yoonu rafetal, ndax loolu la sunu borom bëgg, ni ànd naag way rafetal ya. Rafetal it balañ koy mën rek faaw dañuy muñ, ndax foo dëkk faaw fitna yi say dëkkandoo ci anam bu nekk rek dina mën na lay ñëw di la gaar, waaye nag sunu borom daf nu digal ñu muñ. Kon ñun ñépp nañuy bokk di muñ. Te jaam bi nag bu bëggee tegu ci aw yoon, faaw rek mu boole ko ak xalaat, faaw rek mu boole ko ak xelu. Sunu borom li mu bëgg, jànkoon naa problème bi, sunu borom lan ma ca sant, nee na moom naa muñ, bu ma muñee dinaa ànd ak moom. Ku ànd ak sunu borom tey waratoo am looy ragal, xam ni rek maanaam ak lu mu metti metti waratul sa metti sax, ndax boo ànd ak sunu borom rek war nga xam ne yow mii xéewal gi ak sa kanam. Kon war nañu saa su nekk di ànd ak xalaat moomu, di ànd ak xel boobu ci situation bu nekk rek, ñu xam lan moo cay la sunu borom bëgg ak lan moo cay la nga xam ne si tey mooy musiba ma ak seytaane fa ñu camp ba ñu féete. Waaw, bu ko defee nag ñu saa su nekk ñu jéem a takkoo ak la sunu borom bëgg ci ñun. Loolu mooy la ñuy war. Nañuy fexe itam di takkoo gërëm sunu borom, di ko sant, gërëm ci mboolem lépp lu nu indi rek, muy xéewal, muy laneen lu nga xam ne si dafa metti itam, ñu xam ni rek mooy sunu borom. Te sunu borom kat ab jaamam bu koy indilee luy xaw a niroog fitna it, xamal ni ngir yokkuteem la rek. Kon war nañ xam ni ab sunu borom lépp luñ indil ab jaamam ba dëgg rek, xamal ni mën na caa jële ak yokkute nga xam ni bu dul woon ak loolu du ko am mukk mukk mukk. Muy suñu wér, muy suñu liggéey, muy suñuy dëkkandoo, muy suñuy soxna mbaa ci suñuy borom kër, lépp lu sunu borom indi ci ab jaamam, xamal ni aw yoon la wu ñuy mën a sàkkoo sunu borom. Kon loolu occasion moom bu mu ko rate mukk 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 mukk. Na fexe ba muñ ko, waaye bu mu ko muñee itam na fexe ba gërëm loolu, ndax xam na ni lii kat yoonu àgg ci sunu borom la, yoonu am ngërëmul sunu borom la. Bu ngeen gisee suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, daanaka maanaam cantam gi muy digal sax moom mi ngi ko defoon ci ginnaaw bu ab fitna ñëwee ci kawam, Muy buñ ko tegee loxo war koo génne réewam, génne ci ak njabootam, génne ko ci ay taalibeem, génne ko ci ab dëkkam, yóbbu ko sànki ko ci réew yu sori. Maanaam mu xam ni kat lii kat mooy yoonu am ngërëmul sunu borom. Mu gëm loolu, dem muñ ko muñ gu sell, gërëm ko gërëm gu sell, ba bim ñëwee lañ ko ca faye, yaakaar naa ni kenn umpalewu ko. Xamal ni nag sunu borom du deñ mukk mukk ca lam daale woon. La nga xam ne si dige woon na ko, mu ñu njëkk ñaak ñu mujj ñaak ñeneen ñi nekk ci diggante bi, du ca jóg mukk mukk mukk. Képp nga xam ne tey indil na la xéewalam, wala mu indil la fitnaam, wala mu indil la lu man doon, nga muñ ko, gërëm ko, bu fay ga ñëwee de di nga xam ni loolu rek mooy la am solo. Kon nañu sax ci di gërëm sunu borom ci lim nu booleel, muy xéewal wala muy luy niroog fitna. Yàlla na sunu borom jàppale. Nañuy fexe itam di taqoo ak li ñuy wax wàkkiirlu ci Yàlla sunu borom. Sunu borom kat mooy wéeruwaay boo xam ne képp ku ca wéeru léegi doo daanu mukk mukk mukk. Noon yi bari nañ, liy gàllankoore bari na, li jaxase doomu aadama di ko def ba nga xam ni tey dina jóge ci ak nite, loolu lépp bari na. Waaye nañuy fexe saa su nekk nañuy wàkkirlu ci borom boobu subhaanahu wa taala suñuy mbir yépp. Waaw, jarul ñuy tiit, jarul ñuy ragal, jarul ñuy fët fëti, lépp lu mën a jëw nañu xam ni kat loolu lu tuuti la ca kàttanu sunu borom ba subhaanahu wa taala. Kon loolu nu sunu borom sant muy ñuy wàkkirlu ci moom saa su nekk ci mbir mu mën a nekk, te suñuy sëriñ, suñuy yonent, saaba yaak ñépp jaaroon ca ba jàll am ngërëmul sunu borom. Xam leen ni yoon woowu daal amul waneen yoon. Yoon woowu moom nañ xam ni rek amul beneen yoon bu fi nekk. Man de xawma ko wax dëgg Yàlla. Kon nañuy wàkkiirlu ci saa su nekk ci sunu borom, ci suñu mbépp mbir. Nañ koy sant, nañuy muñ, nañuy koy tuubal ci suñuy rëcc rëcc. Nañuy xam ni suñu mbir yépp daal nañu war a def mooy fexe ba jooyal ko sunu borom, jooyal suñu mbir yépp sunu borom. Suñu biir ak suñu biti, suñu xol, suñu yéene. Xam ne suñu xol, suñu yéene, lépp dafa war a nekk suñu borom. Suñu bëgg-bëgg, suñu yaakaar. Maa ngi leen di jéglu bu baax a baax. Xam ni daal am nañu ay royukaay, ay royukaay ñu nga xam ne dañoo jëloon seen lépp jox seen borom, seen lépp, seen lépp ñu jox ko seen borom. Kon ñu xam ni loolu rek mooy yoon wax. Suñu xéewal yi nga xam ne tey suñu borom dañu ko jox ndénkaan la, nañ ko fexe delloo suñu borom. Wér gi, kàttan gi, wërsëg wi, lépp dañu fexe ba dara du mooy sunu borom. Gàllankoor yi nag bari na, li nuy fab bi bari na, Ngir loolu lépp ñu jëmale ko feneen, waaye xam leen ni sunu borom boobu daal moom moo yeeyoo suñu lépp, ndax loolu moo tax ñu bind nu, daf noo bind ngir ñu jaamu ko. Jaamu gi nag du julleek woor ak lépp, waaye suñu lépp rek maanaam dañ ko war a jublal suñu borom, suñuy wax, suñuy jëf, suñu yéene, suñu xol, suñu lépp. Xam leen ni daal murid bi foofu la war a féete, ndax suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba noonu la def, te mooy murid bi mooy exemple, wan nañu exemple bi, jël na léppam jox ko boromam ba keneen amul ci moom ab cër. Kon loolu rek mooy yoon wi nag, amul leneen luñ fa mën wax, loolu mooy yoon wi. Kon nag ñu xam ni képp ko xam ni tey yaa ngi jóg di ko tuddoo woo, na nga jël sa lépp jox sa borom, tey tuub, tey muñ, tey sant, tey wàkkirlu ci moom sa lépp. Loolu mooy yoon wa, wax nañu ko, jëfe na ko. Kon nañu ñaan Yàlla suñu borom, moom ki xam mooy borom tawféex, mooy ki xam borom, mooy borom sañ-sañ, mooy borom man-man, Yàlla na nu tawféexal, teete nu ci moom, teete nu ci siraatal mustaqim, ba yoon woo nga xam ne si tey Cheikh Ahmadou Bamba bind rëddal nañu ko ni ku fa jaar di nga àgg ci Yàlla. Yàlla suñu borom teete nu ba àggale nu ci moom, musal nu lépp luy ci lépp luy ndog musiba ak balaa. Kon muy kàddu yuñ doon jéemantu rek, di ko fàttalente, ndax loolu lépp yaakaar naa ne Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke du jóg ci di leen ko fàttali, ndax loolu rek amul beneen yoon bu fi nekk. Kon ñu ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu itam ñu xam ni le 4 avril ndaje moom mu ñu doon def, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ koy bàyyi ndajam le 4 avril, te ñëpp ñu jëm caa teew, ndax xam ngeen béréb boobu bérébu leer la, te doomu aadama fépp foo xam mën naa dem di fa dolleeku leer, di fa dolleeku jublu sunu borom subhaanahu wa taala, waru koy war na fay dem, di fa gën a sàkku ak leer, di fa gën a sàkku yërmande sunu borom, di fa gën a sàkku ay tawféexam. Kon le 4 avril sëñ bi mi ngi nuy woo foofu ca Manaarul Fudaa, ñun ñëpp nañ fa jéem a dem, buñ demee waxtaan ak ñun, dénkaat nu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, jërëjëf. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax nag ci kii rangoo ñi moom daanaka mën naa ni xam sunu borom. Xam sunu borom xéewal yim nu defal ak niñ ko tëlee sante, maanaam ngeen jégal na ko bu baax a baax. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñu sañoon bu ñu waxtaan ak yéen dinañ ko waxtaan ci anamu dal, anamu kii, waaye day sunu borom danoo suturaal, xéewal nu, te cant ga ca war ñu tële ca lool lool, wax dëgg Yàlla dañ ko war a tuubal ñu tële ca lool. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen tuubal bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan kenn ku ci nekk Yàlla defal ko ak dégg te defal ko ak topp. Amul benn baat ba ma ci dolli, dama leen doon nuyu ak di leen siyaare rek. Xanaa ñun ñëpp nu bokk bàyyi xel dénkante yi ñuy def. Waaw, kenn ku nekk na koy bàyyi xel fu mu toll.
Ndax bu ñu bokkee toog dénkante fàttalante, kenn ku ci nekk na ko téye, bu demee mu natt ci boppam. Waaye li fi Cheikh Yahya wax, aw ma benn baat bu ma ciy dolli, lu may daal nañuy am ak dégg akuk topp. Kàddug dëgg ku mu mën a jibe ci nun ñii rek, li nu war nun ñëpp, ma tàmbalee ko ci sama bopp, mooy ak dégg akuk topp, ak di denc kàddug dëgg di ko suuxat ci sa xol. Loolu dafa am solo, bañ koo dégg rek jóg dem, waaye da ngay fexe di ko suuxat ci sa xol. Suuxat gi ci xol yi nag mooy di waxtu wu ne ngay jaxasoog ñoo xam ne danañ lay dolli ca loola, di la ko téyele, muy gën di dëgër foo toll. Loolu dafa am solo, bañ di génn rek ku la neex nga àndal, lu la neex nga def, yooyu day tax li nga téye woon day rëcc. Waaw, batterie buñ ko chargé ba mu fees, da ngay fexe balay wàcc yenn wàcc yi nga demaat fuñ koy chargé. Mooy tax saa su ngeen yëgee ni maa ngi fii, dee leen dikk. Su ma fi woyofee dénkante yéen, dénkante yéen, moom mi bu woyofee noonu, keneen ci yéen it noonu. Loolu ñu di ko bàyyi xel, dénkante bi ak fàttalante bi nañ koy bàyyi xel, ndax loolu mooy li ñuy bokk di yeesalaat nun ñëpp. Waaw, kon nag loolu rek laa ci amoon lu ma ciy teg. Nañuy am daal ak dégg ak topp, xam ni feek noo ngi dund dañoo war di jihaat ak sunu bakkan, dañoo war di fugalanteeg bànneex, dañoo war di fugalanteeg saytaane, dañoo war di fugalanteeg adduna, dañoo war di bàyyi xel nit ñi, ki ñuy jox la am njariñ luy dundal sunu ruux, ak ki nga xamante ni dañuy jox loo xamante ni day wàññi sunu leeru ruux. Fa ñu toll ñu di ko bàyyi xel. La ca toppit, weer wi nu nekk ñu ngi dugg ci weeru Kazu Rajab, xëy na léegi mu teru, bu dee teroogut ñu di ko bàyyi xel. Weeru koor, koori ngàtt nga dana dimbali sunu ruu lool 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 lool. Ni ma ko waxee woon, ku ko man ñetti weer, ñetti fan yu ne ci weer wi nga def ko, ku mën lu ko ëpp yi tamit baax na, ku mën lu ko yéesit baax na. Waaw, su ko defee rek nu bokk ci di ci góorgóorlu baax. Yàlla noonu Yàlla defal ak dégg akuk topp daal, Yàlla noonu Yàlla defal ak dégg akuk topp, te téel nu boppam, bañ ñoo bàyyeeg sunu bopp, bañ ñoo bàyyeeg adduna, bañ ñoo bàyyeeg bakkan, bañ ñoo bàyyeeg bànneex, bañ ñoo bàyyeeg seytaane. Xale bi wax na lu am solo: tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Buñ fexoon ba kenn ku ci nekk environnement ba nga nekk, njaboot yi di dégg loolu, di gis loolu, dafay am solo lool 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 lool. Kenn ku ne macha Allah, jërëjëf, tabarkalla.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات.
كانوا عبادا بطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات. باعوا فضولا بسكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين زلمة وليلى بالبشارات. فحيثما برزت ليلى بباجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعاته.